Boobu la jàppee ci xadi bi, kooku dañ la war a dóor 100 yar. Ki la koy war a dóor itam, kooku du njool ba egg ca kaw, du musculé itam ba nga xamante ne day mel na King Kong. Day nekk nit ku digg doomu. Booy dóor it doo xàcc ba sa karaw yi poqataan di génn. Déedéet, da ngay téye sa loxo nii rek di door, sa poignée bi mooy yëkkatu, ñuy wàññi di wàññi bu mat 100. Nii lañu koy nii lañuy nii nii lañuy nii lañuy la ñuy dóore. Bu dee daggit, nii la ñuy dagge.
Jërëjëf, daa mel ni leer na. Donc Eltiane, loolu rek la woon ah.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup. Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér.
D'accord, jaajëf. Amiin.
Jaajëf, bul di fi gëj nag, oustaz.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Je moom kay bu li ngeen def bu dakkul moom.
Waaw, chaque jour nga ñëw.
Li ngeen def li moom kay bu dakkul moom jeudi.
Contrat daal la ñu jëm ak yow, oustaz yi nag de, oustaz yi nag.
Contrat ngeen.
Eh waaw.
Contrat ngeen.
Fii sama gars yi maa 482 000 77 121 30 24.
Xam nga lii xam nga
Mottali leen ko, mottali leen Wave bi waaye 77 121 30 24. Waxtaan ji neex na, mais bu leen fàttee 200 francs yeeg 1000 francs yi, 100 francs yi, 500 francs yi, 10 000 yi, bu leen fàtte. Oustaz a nga fi pour ñun, ñu nit nañ ko fi nekkal, du dëgg? Waaw, kii mooy Oustaz Alioune Mbaye, Dalifort la dëkk. Macha Allah, yor nay internat di jàngale ay ndongo, di def émission fële ca Sud FM. Yàgg na moom ñoom Oustaz Alioune Sall. Donc 77 121 30 24, lu waaye am rek nga def ko ci Wave bi, après ñu sànni ko Oustaz, mu daal di si jënd ay saaku ceeb yu dul jeex ak dawlin. Jamono neexul, ñoo fi war a nekkal Oustaz yi. Jërëjëf Mamor, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar di la bëggee rek vraiment. Wallaay.
Bisimilah.
Yow tabaarakallah, di bëggee oustaz tamit, macha Allah. Wax ni leeral yi am na solo, surtout ci wàllum sëy moom. Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ñu ci bëri ñi ngi sëy, mais xamuñu daal, xamuñu, parce que sëy yombul, yombul, yombul.
Nicolas, merci.
Boo defee question bi may laaj it mooy: est-ce que oustaz, maa ngi lay laaj, est-ce que góor maanaam war naa yor benn soxna, xëy na am na loo xamante ni war na ko ci soxna si sa matul, moo xam ci lu mu ko war a yoree wala yooyu daal, nga xam soxna yoo xam maam dañuy sonn dem di wuti fenn.
Numéro Wave bi 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Kalidou Sall, baal ma, daa am ñuy laaj ci numéro Wave. Bisimilah. Eggali waaw.
Waaw oustaz, yaa ngi comprendre léegi, maanaam nga yor soxna.
Waaw.
Nga xam ne yow li nga koy war a defal daanaka lu ci bari matul, moom sax day dem di jéem a dem di taaba taaba wala bu mu am lu mu yor njaboot ak yëpp, mu xaw a métti si côté am daal. Est-ce que kooku dagan na ci moom muy wut beneen soxna di ci teg? Aussi tamit góor gi nga xam ne aussi tamit mën na lépp, maanaam.
Maanaam li ko war ci jabar, maam lu ci ëpp mi ngi koy def daal, am na këram, mi ngi yor soxnaam, gis keneen ku mu bëgg a takk, soxna si bëgg a bañ. Yooyu ñaari question yooyu daal laa bëgg nga gën ñu see leeral, incha Allah.
Déggatuma ko rek, laaj mujj bi. Laaj mujj bi de.
Bu mujj bi mooy maanaam ku góor ki nga xamante ne li ko war ci soxnaam yëpp daanaka mi ngi koy def, mi ngi koy yor normal, di yor njabootam, am na lu mu ko yore daal. Léegi nag mu dem ba bëgg a wut kaneen, jabar ji bëgg a bañ, wala maanaam da ko indi tamit, wala mën naa dem sax forcé na ba def ko, mais jabar ji mu ngi ko indil ay problème yu nekk ci jafe-jafe. Est-ce que loolu tamit war na ci ku jigéen ki?
Waaw kay, jërëjëf. Sa laaj bu njëkk bi laay jëkk tontu, loolu ñëw ci bii. Am na koo xam ne nag moom jabar sax dafa aram ci moom, waxuma la nag sax di takk ñaareel. Allo, yaa ngi dégg?
Mooy sama classe gi.
Allo.
Amul lu ñu joxe ndékki, bëgg a takk ñeent.
Baax, maa ngi lay dégg.
Waaw.
Waaw, xam nga ki yor benn jabar te mënaloo ko dara, yow xel sax téeméeri xel xalaatul nga war a takkaat keneen, ndax jamono booy def loo manul ba Yàlla dogal nga dugg ci mbooy gi, yow say sët buñ dee yelwaane yaa ko tey. Jabar bu mënta ñàkk ci yow, boo mënta ñàkk ci yow, yemal ci benn. Comme mënoo dundal ñaar, yemal ci benn, looloy dëgg. Waaye bëgg ñu lay jay ngay ponkol ponkol di nga doy sa dépasse doyul, sa dara doyul, ngay sonal doomi jàmbur yi, loolu lislaam sant ko kenn. Leneen li ci def mooy ñaareel question bi, ñàkk faydaa ngi tàmbalee ci nga jënd sa kër, defar ko ba mu baax, Yàlla daganal la ci yow ni la ku ma jox booli dama la wax nga séddale, bu ma la joxee as kopp nag lekkal. Luy booli mooy am nga kër, am nga salaire, mën nga sa dépense, sa mbagg mi ñeenti jigéen xaj na ci, am nga physique, am nga moral, sa jabar naan la boo ko indee nangam nangam na dem.
Moom conditionné wu la. Yow yaa ko conditionné, yaa ngi ko teg daane bonne condition. Moo ki doomam mun naa bu fekkee ne ñëw xam nga ne bëggu la, parce que héritage lay xool.
Bari na jigéen juy jooy di bañ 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 wujj yépp, dafa woon na ne dafa ne jëkkëram koy jëkka dee ba mu doon la mu yor. Donc ak dem nag da nga dem di signé loo xamante ni
du di signé ay monogamie yu ne nga dugg ci di wut lu neex ma sàmm wala ma neex ma demb. Nit da ngay seet la la Yàlla jox nga jël ko téye ko te Yàlla tax. Soo amee kàttanu mën a yor ñaari jabar yoral, soo amul kàttanu yemal ci benn, soo amul loo mën a yore benn bi del woor. Jeex na. Wallahu taala alam wa shukran.
Maanaam daal jabar des koy mën. Waaw, mu ngi noonu. Kon tontu yi leer na. Oustaz nee na koo xamante ni am nga benn soxna, balaa ngay wut beneen.
Ah.
Xaaral ma tëj micro oustaz, xam naa mu ngi waxtaan foofu, après ñëwaat ci moom. Ok oustaz, maa ngi tëj sa micro.
Allo?
Koy tëj rek bu dee da nga bëgg waxtaan foofu tuuti, daa am lay wax foofu wala pare na?
Non, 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 maa woon ci question yi, man kay maa ngi seen disposition rek.
Waaw.
Fii kay yéen a ma moom.
D'accord, dama doon leeralaat rek li nga doon wax léegi, maanaam góor goo xamante ni sa moyen doyul, nga am benn soxna, balaa ngay wuti beneen, bàyyil bay mën a joxe dépense ak sa doom yi nga am, nga mën leen di taxaw, bu nu feebaree nga faj, bu ñu kiiwee nga jënd leen daal ak yére. Mais yow nga am say doom, mënoo jënd daal, mënoo jënd yére, ndékki sax mënoo ko jox sa njaboot, nga bëgg bàyyi foofu aawa ne da ngay wuti ñaareel, kooku du yëfu responsable, du yëfu nit. Te loolu moo bëri sunu Afrique, looloo bëri sunu Sénégal gay nañu wante dëgg. Beneen bi, Yàlla ubbil la nga am alal, nekk jullit, am droit am ñeent, nga takk sa aawa, mu ne la boo takkee ñaar ma dem bàyyi la fi, nee ko demal, parce que Yàlla moo ne la boo mënee nga am doole bi, am kàttan gi, wutal ba ñeent, si yow lay des, yow ko góor gi, du jigéen bay war a choisir sa côté. Donc côté boobu oustaz leeral na ko, jërëjëf. Dave, bisimilah, yow mi suuf, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gars yi, wéeb bi 77 121 30 24, 77 121 30 24. Bisimilah, aha.
Salaamaaleykum, maa ngi ziare ñëpp.
Bisimilah, aha.
Kali, ci yow laa koy njëkkee. Yow gis naa ne ko oy xol nga, te lu la waay mënta yéene mu doon safaan, Yàlla na ci njëkk. Xëy na yàgg naa la suivre ci say live, mais c'est la première fois ma dugg ci sa live, te souvent da ngay surfe ci TikTok bi, yenn saa yi ngay dégg ay kàddu yu bari yu ñaaw, mais gis naa ne yow waroo doon koy tontu yenn kàddu yu ñaaw yi, parce que sa xol dafa rafet te da nga am yéene ci nit. Seede boobu rek laa bëggoon jàllale ci yow. Oustaz, yor naa ñetti question yoo xam ne aussi yu ma yitteel la te bëgg naa cee xam dara aussi. Suma première question, dañu naan jullit soo toogee ñetti ajuma demoo juma, génn nga ci diine lislaam. Loolu wax ci ñu dëggal ci diine la wala nit ñi ñoo koy wax ni pour forcer nit ñi ñuy dem juma? Ñaar, Europe gi ñu nekk ñoo ngi ci 2h11, mais man bi ma fi ñëwee ba léegi man waxtu Europe yi laa topp di julli par rapport ak waxtu Sénégal, parce que Europe yenn saa yi nga nekk ci 10 heures day fekk naaj baa ngi fi, wala 21 heures day fekk naaj bi génn na. Man nag depuis boobu ba léegi loolu dafa xaw a jaxase suma xel tuuti. Ma ne woon nag naa laajte par rapport waxtu julli Sénégal ak waxtu julli Europe, maanaam heure bi ñuy julli Sénégal, comme nga ne 2h15, day fekk fii yaa ngi ci 15 heures nangam. Soo xoolee heure yooyu ndax mën nañ koo toppante comme heure Sénégal yi. Ñetteel bi nag, maa ngi jéggalu bu baax ci xëy na du kàddu goo xam ne sax xëy na pour man war naa koo génne, mais dama laaj la rek pour mën a xam quoi, ci suma wàllu diine la nag, parce que tey xëy na fa ma dëkk ca Sénégal, jàkka ja dum fa jullee. Lan moo tax kiy jiite ca jàkka ja moom xëy na jiiñ nañ ko fa ay mbir ba loox ay mbir comme wàllu ëmb, ba tey d'accord na ne doom ji man maa ko jur ba mu tudd ko mu doon doomam kooku, te moom moo ngi woon ak jabar. Est-ce que kooku normalement ci diine war naa mën a taxaw di jiite ay jullit ci jàkk?
Wa ilaa diina may na ko su dee moo gën a jàng ca koñ ba sax moom mu jiite mbooloo. Man nag xëy na suma xelu bopp laay demee, mais man dama ci suma xelu bopp, man dama jàpp ne suma xol may ma kii ma taxaw ci ginnaawam may xalaat wa ilaa suma xel di dem ci li muy jëf par rapport li may
D'accord. D'accord. Léegi ñu déglu ko, boo ko posé question rek nga déglu ko balaa ñuy réer si kàttu gi. Yaa oustaz,
Daa mel ni dégg nga ko, ñu ñëw, bisimilah. Jërëjëf.
Tamit ah vraiment.
Ok.
Yaa oustaz, sa micro dafa tëju, da ngay bës rek mu beeku. Micro bi ngay bës rek. Yaa oustaz, micro bee tëju foofu.
Baax na.
Waaw, baax na, waaw. Xaw ma
ndax dégg nga question bi.
Waaw, desuwaat na.
Bisimilah, waaw.
Waaw, baal ma nga jaaree ma ci benn par benn rek, benn benn rek, benn par benn.
Waaw Moo tax ñu koy war di benn bennal ba mu tontu la nga laaj wàlle leneen boo bëggee ñett
Mu ni
di métti. Waaw, première question bi.
Léegi jox ma ah.
Waaw, première question bi, bu ma juumul, dafa mel ni dafa ne ndax dañuy wax souvent.
Mais kër yi dafa mel day daw de.
Non.
Waaw, première question bi.
Léegi xaar xaar ma kii ko, ma gàttalal ko. Yaa oustaz, yaa ngi may dégg?
Taxawle.
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Oustaz, yaa ngi may dégg? Daa mel ni da nga déplacé wu.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, dafa ne première question bi, maanaam dañuy naan souvent jullit
boo xoolee ñeent àjjuma wala ñett àjjuma demoo rek génn nga si diine bi. Loolu lan la si lislaam wax? Est-ce que lu am la wala nit ñi ñooy wax loolu rek?
Déedéet, amul, loolu amul. Dañu lay boo toogee ñetti ajjuma te demuloo te amuloo ngant, ñu ngi lay
boole ci diiwaanu ñi sàggan, ñi sàggan seen diine, waaye waxuñu la génn nga ci diine. Diine kenn caaxaan génnewu ci nit.
Loolu génnewul nit ci.
Mën nga nekk ci biir déedéet, moom kay man mbokk ña nga ca ñay sàggan nag.
Ba dañ laa war a yedd, waaye taxul nga génne ci diine ji.
D'accord, loolu dégg na D'accord, léegi beneen question bi dafa ni maanaam moom ba mu jógee Sénégal ñëw bitim réew, buy julli
Jullit nga.
day bëgg souvent di
jëfandikoo heure Sénégal, heure yi ñuy julli, tandis que nag pour man Europe dafa am heure am, Sénégal am heure am. Est-ce que boo nekkee Europe da nga war a xool ci calendrier wu Europe di lire ci heure Europe tisbaar ak takkusaan, wala da nga war a sukkandiku ci heure Sénégal, bu jotee tisbaar nga julli ko fii, wala bu jotee timis nga julli ko foofu?
di ko julli
Noo war a def?
Déedéet, yow kay ba nga génnee Sénégal rek nga ñàkk
te bokk Sénégal, parce que ñun buñ demee Màkka dootuñ julli ci heure Sénégal, heure Màkka la ñuy julli.
Kon yéen bu ngeen ñëwee Amérique wala ngeen nekk France, ci heure France yooyu ci ngeen di julli.
Mooy dëgg. Leer na.
Parce que
Même boo xoolee sax gaa yu bare nga dañuy faral di indi ay polémique ci wàllu séentu weer wi, ñu naan weer yi feeñ na Afrique du Sud ak weer waa nga koñ sangam nangam.
Mais bu fekkente ne yow yaa ngi dëkk tey Californie, xam nga bu fekkente ne
yaa ngi taxawal Arafat ba ñu ne comme Màkka ñu ngay defal Arafat rek, ñun ñëpp kon war nañu woor ndax Arafatu Màkka ji boobu
jooju la. Am na dëkk boo xamante ne mooy jiitu Makka. Seen Arafat dana toll foofu. Tey Makka amagul Arafat. Kon dëkk bu nekk da ngay référé wu ca dëkk
ba ca la ñuy def, fa ñuy jullee seeni heure ngay julli boobu ci la la yàllay àtte, waaye dëkk heure Sénégal doo ci julli.
Loolu it leer na.
Wallahu taala alam.
Ñetteelu question bi dafa mel ni dafa ni dafa am benn jàkka wala benn juma bu nekk seen diwaan foofu ca Sénégal, waaye kii di ko jiite ñu tuddee ko imam bi, dafa mel ni dafa amoon soxna waaye dafa tooñ beneen xale bu jigéen, am ak moom doom. Moom si boppam reconnaître ne tooñ na xale bu jigéen bi te takk ko. Est-ce que kooku mën na imam? Est-ce que ay nit war nañu nekk si ginnaawam di julli mu jiite leen? Daa mel ni loolu la bu ma juuma.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kooku kay bu fekkoonte ne l'islam atte woon nañ l'islam ci moom sax dafa dul exister ba fay jiite.
Bay jiite.
Parce que waaw, kooku parce que booy jiite nii da ngay nekk modèle.
Mais man loo nekk imaam muy am soxna ba ñu tudd la feneen ngay nangu.
Looloo nekkoon suma question Kali, te maa ngi lay bëggee bu bari ak Kali.
D'accord. Loolu la woon, waaw.
Ziar bu bari, maa ngi lay ziar.
Mu ngoog, jërëjëf.
Jërëjëf frère. Merci. D'accord, loolu moo nekkoon question bi, waaw. L'homme fort.
Voilà.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Frère, ñu ngi ziar di ziar Oustaz.
Ñu dooli ziar.
Bon, dañuy delloo gërëm si yow Kali. Tey jii dañuy wax, mën nañ ne tey jii da nga dagg sama liggéey instant yi, parce que dañ lay ñaan lii chaque jeudi nga koy def, parce que ba
Daa mel ne Kali ci yow la de, man dégguma ko.
Waaw, ñu ngi lay dégg de, da ngay yokk volume bi rek oustaz, ñu ngi koy dégg de.
L'homme fort.
Waaw. Parce que
Man daa mel ne dégguma ko de.
Waa, ñun ñu ngi koy dégg de, Oustaz, da ngay yokk sa volume téléphone foofu.
Ñun ñu nekk bitim réew. Day baax tuuti.
Volume téléphone bi rek ngay yokk, nga déglu ko, waaw.
Day baax tuuti ñu ñuy dimbali si suñu diine. Di la ñaan yal na la Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yàlla yokk la, ndax instant lii ta ngay def nii am nga si yiw bu rëy a rëy. Ñu lay ñaan bokk muy gën a sax di continuer. Bon, juste man dafa am ñaari question yi nga xamante ne rek yu may laaj te dama ci doon werante. Benn bi, mbuurum koor, si wàllu mbuurum koor la, parce que man fii gisuma ku may jox fii mbuurum koor. Man bu may jënd mbuur koor ak sama njaboot, dama koy yónnee Sénégal, parce que dama si doon werante, ñu ne ma noonu fi nga nekk fa nga koy génnee. Benn question bi. Beneen bi, dama ci doon werante comme ñu ne takku suuf, dafa am kenn ki nga xamante ni sama xarit la, dafa jàng, ñu si doon werante, mu ne takku suuf nekkul li nga xamante ni li l'islam reconnaître la, l'islam reconnaître ko. Voilà, na xam am na ba wax na ba tudd benn imam bi nga xamante ni xam nga imam naka ne loolu l'islam da ko sib, te loolu bëggoon naa tey jii am na ñu bëri ñi nga xamante ni mu leeralal ñu ko. Jërëjëf Kali.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Lom. Dafa mel ni dafa andi woon rek participation moom.
Grand Laye, bisimilah, loo bëggoon dolli? Grand Laye.
Grand Laye, sa réseau bu baaxul doo ñu kii sànq ba léegi yaa ngi kii. Bisimilah, temps amul.
Mais sànq xam naa dama tëboon quoi.
Bisimilah.
Waaw Kaliphone, ñu ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. En fait kon émission bi moom kontaan nañ si tey bu baax a baax. Te bu ñu suñu aussi chaque jeudi aussi Oustaz ñëw fii, xam nga. Gën ñoo delloo si Yàlla, xam nga, gën ñoo xamal lu bari bari loo xam ne xamuñu ko. Man benn question rek laa amoon, mooy maanaam dama bëggoon laaj yaa Oustaz, maanaam est-ce que maanaam góor bi takk jabar dafa war a maanaam si cadre responsabilité la war a nekk wala moom, parce que damay dégg ñu naan ay olof yi naan takk jabar dañ ko war a mat, genre yooyu. Man dama bëgg a xam ma xam takk jabar maanaam moyen, ko am moyen moo ko war a def wala ko amul moyen. Loolu nag daa ko bëggoon laaj daal. Waaw, damay dégg ñii tamit naan ay wërsëg Yàlla, jabar Yàllaa ko yore. Ma bëggoon xam ndaxam boo nekkee responsable nga war a am jabar wala da nga boo ci tollee dañ ko war a def. Waaw, merci.
Merci, jërëjëf. Yaa Oustaz, dégg nga ko, yaa Oustaz?
Waaw, ñëwaatal ma ci.
Waaw, nee na ndax jabar des koy mën wala ndax des koy mat?
Waaw, ñaar yëpp da nga koy mën mat ko. Ndax itam boo ko mënul, bul sonal doomi jàmbur. Il faut nga man ko, man koo yor physiquement, man koo yor moralement, supérieur ko ci lépp, mat ko kilifa, loolu dafa jaado. Man gi itam mooy nga man koo woddu.
Question l'homme fort yi, ngeen baal ma, déglu ma ko woon de, pour man dafa andi woon participation am. L'homme fort, question bi déglu ma ko woon, ah, ngeen baal ma, parce que maa ngi doon lire fi ay message WhatsApp. Baal ma Oustaz wax.
Lomb. Waaw, lomb bu ma ne, waaw, bu ma naan
jëm ci poser question, mais commencé woon naa dégg muy rafetlu affaire yi rek, ma nekk si WhatsApp bi, mais pour man da doon
Ah, d'accord.
Li émission bi. Lomb de yaa ngi defaatal demande ñu déglu, man dégguma li nga wax, wax dëgg fa Yàlla.
Man dafa
Waaw Oustaz, léegi ki génn léegi da doon wax rek jabar des koy mën wala des koy mat, parce que parfois dañu ne. Waaw.
Da nga koy man, da nga koy mat. Ñaar yëpp dafa war a daje ci yow, parce que Yàlla bay sa tool nag. Il faut que nga man ko am loo denc, parce que lépp doo ko wéer Yàlla rek, ndax Yàlla tam comme amul avocat rek. Ah kañ, da nga koy man, da nga koy man bu baax a baax a baax, physiquement, moralement, financièrement. Nga door dem na jël sab naw la nekk moom ci biir kër gi, la la war ci moom nga di ko def. Yeneen ya des nag mu nga xam ne day manqué dépasse bu manqué yenn nanga wéradi yi, yenn dérive yi, yooyu ñu bugg ñu door ko mottalee muñ.
D'accord.
Ma ngoog.
Jërëjëf. Merci Oustaz, kontaan nañ ci loolu. Ba élément, ubbi sa micro. Yow mi di naan Kali libéral Oustaz dafa guddi. Oustaz day commencé émission 23 heures ba 6 heures du matin. Ñoom lii tàmm nañ ko.
Yow da ngeen dul dégg Oustaz moo tax.
Oustaz day commencé minuit bala avant minuit ba 6 heures du matin. Guddi bi yëpp kenn du nelaw. Kon lii muy def lii tàmm na ko.
Ñii diina la ñuy dund.
Wallaay.
Yow mi boo yàqamtee rek mën ngaa Waaw, ñëwal yow.
Dëgg la de. Ndeysaan.
Élément ba élément, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci beneen cas moo tax ma naan libéral Oustaz dafa guddi.
Ah, Kaliphone, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Bisimilah, dooli ziar.
Di nuyu Oustaz tamit, di ko ziar moom tamit.
Di rafetlu émission bi aussi. Oustaz, man nag benn question la amoon ci wàllu julli. Ma bëggoon mu leeralal ma la ci ki nga xamante ne dafa ñëw ci jàkk ji wala ci jumaa ji. Par exemple julli timis, fekk imam jiite rawee ko benn rakk wala benn rakk la am ci imam bi. Léegi bu imam salmale, kooku naka lay indee yeneen ñaari rakk yi des?
Waaw, boobu rek la.
Waaw, loolu la woon.
Waa kay kali. Waa léegi Alaaji, soo ñëwee di julli ci jàkk ji timis, fekk imaam mu rawele benn rakka, yow kon julli gi day mel na lu juutu ci yow, day lambeer ci yow. Kon yow di nga toog ñetti toogaay. Kon dafa mel ne rakka bu ne di nga ca toog, ndax imaama la tënkam ci mi ngi ci mujjantalu rakkam. Kon amuloo droit di jóg te imaam jógul. Comme dafa toog nag, da ngay toog yow sa premier rakka. Toogaay boobu nga toog nag doo fa taaya, ndax nga ne ñokket jël jóg. Léegi ñaar rakk yi la dese danga koy tari ca kaw. Benn bi nga xam ne moom nga waroon wax ci suuf, imaam yóbbaale na la ko. Kon soo defee, soo jóg nga jàng faatiha ak saar, toog sa deuxième rakk, def sa taaya. Sa taaya boobu mooy sa sunna. Boo paree nga jógaat taxaw indi sa troisième rakk, da nga koy jàng ca kaw, taak def daa taaya sa taaya. Wallahu taala alam.
Jërëjëf, am na solo. User, yow mi suuf, ubbi sa micro. Am na ñu ma posé question si WhatsApp bi, après naa ko jàllale. Yow mi suuf def user bi, def photo muuru bi noonu, ubbi sa micro. Yow mi si suuf, ubbi sa micro. Yow mi si suuf, ubbi sa micro. Xaritu yaayam, ñëwal, ubbi sa micro. Xaritu yaayam, ubbi sa micro. Xaritu yaayam, ubbi sa micro. Ok, léegi yaa oustaz, am na ku ma laaj question si WhatsApp bi, mu ni
Waaw.
Jigéen boo xamante ni da nga jékki-jékki di muuru.
Waaw.
Di muuru ba ci ay weeri weer bala ay at yat, nga jékki-jékki rek influence bi dab la, di gis say moromu jigéen yu muuruwut, nga jékki-jékki dindi sa muuru sànni fële, commencé defaat bopp nen. Loolu tey lan la si diine bi wax?
Kooku dafa jànn Yàlla, dafa toroxal atte Yàlla. Boo moytuwulee ñee ñàkkoon a muur sax ñoo koy gën demin, ndax xëy na ñooña xamuñ, waaye nga xam ba dugg ci muuraay.
Ba ñu ba lislaam jàpp ne am na militant, nga ne ko muret dem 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 ca bëy ya, ànd ak ñoom ni yaa ngi def
yaramu kese. Yow da nga ñàkk teggin lislaam, da nga ñàkk teggin
ate Yàlla. Yàlla nee na: yaa ayyuhan nabiyu, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow lay waxal, xul li azwaajika, waxal sa soxna yi,
wa banaatika, ak sa doom yi jigéen ñi, wa nisaa'il muminina, ak julit
yu jigéen ñi, ni leen yudnina alayhinna min jalaabibihinna, nañu sol yére yi jot daal di tudd jàllaabe. Sa bopp dootul génn,
sa loxo yi dootul génn, sa yeel yi dootul génn. Bu ko defee lii mooy colug jigéen. Mu ni
laa tubdiina li zinatihinna illa li buulatihinna. Seen taar neen ko nëbb ba abadan, bu leen ko waneti kenn lu dul ñi nga xamante ni ñooy seen koc almal.
Wallahu taala alamu, shukran.
D'accord, jërëjëf. Question bi pour man la, balaa may jël ñii. Damay gis souvent muy góor ñi muy jigéen ñi ñu def yooyu ñu tuddee tatouage, di tatouage seen loxo yi, seen dënn yi, seen ginnaaw yi. Est-ce que loolu tey jii kooku bu deewee, est-ce que dañ ko war a suulaaleeg tatouage yi, wala dañoo war a dindi tatouage yi ba mu set di doog ko suul, wala tatouage dara nekku si?
Ah waaw, comme moom la choisiroon te xamoon nañ dafa xaram, mu def ko, bu ko kenn
dindil. Ba nga sabaaram, ba nga sabaaram kari xeesal,
mèche, yokk ans, onglet, xef
ak tatouage yépp xaram.
Ndax jamono boo defee yokk ans, da nga ne Yàlla,
sama taatu ndaw wii nga ma jox bëgguma ko, wu mag laa yor, xaar ma war la man ni ma bëgg a def sama bopp.
Nga xeesal mooy Yàlla, boo manoon danga may def nii ma def sama bopp, comme manoo ko nag ma def ko sama bopp.
Yàlla nee na laa tabdiila li xalqillah, bu leen soppi ni leen Yàlla binde, ndax dafa xaraam. Beneen bi sax mees,
mu ni laanallahu waasila wal mustawsala, Yàlla rëbb na ko yokk mees ca boppam
ak ko koy yokkal. Kon tatouage boobu nga def.
Comme dafa xaraam ak foo ko mën a def ci tatouage bi.
Boo génnee àdduna nan la sa nga jébbal la borom, boo yeggee nga tontoog sa nga waxanteeg sa borom.
Nga xool ndax borom bi dina la comprendre si tatouage bi.
Ndax dina la comprendre am déet gi.
Mais oustaz, fi nga laal léegi-léegi muy xeesal bi. Xeesal, oustaz, dafa xaraam wala dañ ko sib wala lu si Yàlla wax? Jigéen bu am der bu ñuul soppi ko, jël ay diw ba mu xees peccit ba tey dëkk bi daal, oustaz, boo bëggee dégg-dégg, sunu yaay yi, sunu tante yi, sunu bàjjen yi, sunu jabar yi, ñëpp a ngi xeesal. Xeesal, est-ce que dina mën a tere nit dugg ajana, oustaz?
Àjjana moom mbiru Yàlla la.
Waaye bu àdduna bi yëpp àndoon doon xeesal, du tax mukk mu dagan.
Bàkkaar la ci bàkkaar yi. Mi ngi mel na ngay julli, gis 10 000 francs ci tànki waa ji, nga sàcc ko def sa poche.
Yàqul julli gi de, am nga bàkkaaru sàcc, waaye bu julli gi egg itam am nga julli. Yaa ngi dund. Xeesal boobu ngay xeesal,
Yàlla nee na laa tabdiila li xalqillah, bu leen soppi ni leen Yàlla binde. Yow nga dem soppi ko, kon def nga bàkkaar bu rëy. Yàlla nag moo xamu jaamam ëllëg.
Mën na laa jéggal, bu ko neexee mu jéggal la, waaye daal def nga bàkkaar bu rëy. Te li gën a bon nag moo bu kenn daganal.
Yow daal def nga sa bàkkaar, ndax jàppal ne yaa ngi def bàkkaar, jaamam jaamu Yàlla nga, Yàlla nga tooñ. Amaana boo dajee moom mu jéggal la. Ñu rafet njort ci yow rek, waaye raf xaraam tifaaqan.
Ok, léegi yaa oustaz, question bi it xam naa ni di nga ma si tontu, mooy man damay jaay xeesal.
Waaw.
Xaalis bi may gañe si njaayu xeesal bi, est-ce que xaalis boobu mën naa ko joxe si jàkka yi, si jumaa yi, ak ne maa ngi siy defaral jaamu Yàlla yi pour am si tiyaaba?
Waa jàkka ji bu ñu xamul fi xaalis bi jógee.
Ñoom boo leen ko jëlee, mën nañ ko def ca jàkka ja, bu ñu xamul fooy jógee, bu ñu xamul foo, waaye yow doo ci am benn toyaaba.
Xaalisu xeesal, xaalisu sàngara, jaay mbaam, jaay ay xaj, yii yëpp ak jaay sa bopp, loo ci def ajiwul
Màkka, tabaxul jumaa, defalul daara. Wasalaam.
Kon xaalisu xeesal mënul yóbbu nit Màkka boo demee Màkka?
Mukk ci àdduna, xeesal dafa xaraam. Xam nga lu xaraam?
Xaraam mënoo si dem Màkka.
Xaalis bu xaraam mënu ajiwul Màkka, ndax boo reegee boo nee la bayka, Yàlla ne la la bayka wowuma la.
Ndax lii la fi indi xaraam na.
D'accord, leer na, jërëjëf. Xadijatu Lo, ubbi sa micro bu dee am na loo bëgg laaj yaa oustaz. Xëy na dañuy leerlu rek, xamunu comme nu ko oustaz waxee. Nee na daal lépp lu xaraam, xaalis boobu mënul dem Màkka, mënul tabax juma, mënoo ci am Yàlla, mënoo ci am yonent.
Waxu oustaz la nag, du waxu Kaliphone Sall, te waxu oustaz mooy lu Alquran wax.
Bisimilah yaa Xadija Lo, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di rafetlu vraiment émission live tay bi. Suñu sañoon chaque jeudi muy demee nii. Yaa oustaz, maa ngi lay ziar di la ndokkeel.
Maa ngi lay fay.
Question bi, man li ma bëggoon xam mooy lan mooy xabla salaam ak baxda salaam, parce que benn bi wàññi la, benn bi yokk la, mais ñaar yooyu laa mënul ràññee. Parce que d'habitude aussi man su ma juumee ci julli, comme mënuma xàmmee ban mooy xabla salaam, xaw ma mooy yokk wala mooy wàññi, donc damay reprendre julli bi yëpp. Léegi dama bëggoon nga leeralal ma xabla salaam mooy yokk wala mooy wàññi, wala baxda salaam mooy yokk, ak ban moment ngay yokkee ak ban moment ngay wàññiwee. Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Da laaja bi leer na. Lu la sant de.
Waaw.
Waaw, Xadijatu Lo, waaw, jërëjëf.
Waa kay, loo sa sant neexul. Jërëjëf loo. Kali nee ko xabla mooy lu njëkk ngay sëlmal. Loolu ki muy dal mooy ku
wàññi farata.
Maanaam ku wàññi farata ci njuumte, nga fàttaliku ko rek indiwaat ko ci biir julli gi, bu boobaa da ngay sujjóot baada. Jamono ñaari sunna wala ngay sujjóot di nga mën a baada sax.
boo wàññee
Lu laa bëggoon wax, xabla laa bëgg wax. Xabla mooy lu njëkk ngay sëlmal.
Li ngay waral mooy soo wàññee
ñaari sunna. Par exemple ngay julli tisbaar, fàttee toog ci sa deuxième rakka, kon bàyyi nga ñaari sunna mu akkada. Toogaay bi sunna la, taaye bi sunna la.
Kon soo jógee ba taxaw, bu la neexee bañ a dellu si, waaye bu boobaa da nga koy sujjóotal xabla salaam, ndax ñaari sunna
yu dëgër la. Soo dellu see nag, soo demee ba taxaw fàttaliku da nga waroon toog, far nga ñëwaat toog, kon rectifier nga toog bi, waaye li nga taxawoon loolu moom ngay sujjóotal.
Loo koy sujjóotal mooy baada. Loolu lu muy tudd mooy dangaa yokk.
Ndax la nga yokk waroo ko ci woon yokk, tax nga dellu si, ndax da nga wàññi ba pare yokk. Kon ñëw nga jël si wàññi bi, taxawaay ba kon dafay des. Loola li koy rectifier mooy baada salaam. Benn, soo sëlmalee foo wata sëlmal, julli gi matul nga sëlmal, nga fàttaliku ko, jógal nel ñokket jóg, xam ne yokk nga ndax sëlmal nga foo wata sëlmal. Soo yokk, soo ëppalee rakk ba fàttaliku ne rakk bi ëpp na, toogal ci saasi taaye sëlmal, sujjóot ñaari sujjóot muy baada salaam. Lii mooy waral baada. Xabla li koy waral mooy nga bàyyi, maanaam nga bàyyi ñaari sunna. Comme ni ma la ko waxee léegi, da ngay sujjóot xabla salaam. Soo bàyyee saar, aw saar sunna la, waaye soo ko fàttee ba sëgg jàpp say wóom, da ngay sujjóot xabla salaam ndax saar wa sunna la. Su dee góor nga di julli timis, ñëw rek kàbbar yelu ko ndànk, da ngay sujjóot xabla salaam ndax si bérél bi sunna mu akkada la. Yii mooy boo ci wàññee rek xabla ngay sujjóot fii fee baada. Soo yokkee julli gi, sëlmal fa wata sëlmal wala toog fa wata toog, bu boobaa baada salaam nga ngay sujjóot. Soo fàttee sunna bu dëgër, da ngay sujjóot xabla salaam. Soo sëlmalee nag foo xam ne waroo fa sëlmal ba fàtte ko, ci saasi nga jóg ni yé man kat fàtte naa, neel ñokki rek daal di jóg. Sëlmal boobu mooy la nga yokk. Doo fa nekk di kàbbaraat, doo nekk di liqaamaat. Jàpp ne ba léegi yaa ngi ci julli gi, sëlmal doo fa dugg rek, sëlmal doo ko considéré. Def naa leer na de.
Leer na wax, macha Allah, am na solo yow Oustaz. Mariam Ndiaye, ubbi sa micro vite fait, après ñu ñëw, après ñëw ñu daanal nag, ñu bàyyi Oustaz noppaleku ji, comme waajalu ñu bésu tey bi, beneen yoon mooy dàq incha Allah.
Waaw, beneen yoon.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Waa kani, maa ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi lay fay.
Waa kay, maa ngi ziar oustaz tamit, macha Allah, am na solo trop.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi si profité xamaale ci lu ñu xamul woon, macha Allah. Boobu dama daan juum si boobu bu baax sax, mais tey leer na nañ, macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, ñoo ko bokk.
Waa kay, man nag laaj bi ma doon laaj mooy ko xam ne dafa am borom kër, te borom kër gi julli bi daal farataalu ko dara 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 dara, wax na ba sonn naka, lan la lislaam wax ci loolu daal vraiment?
Macha Allah. Kon mën naa tontu Kali. Waaw.
Bisimilah.
Waaw, soxna si, jërëjëf, maa ngi lay kontaan bu baax, yal na Yàlla boole jëriñ.
Amiin.
Waaw, góor ga nga xam ne nag moom dafa sàggan ba jabaram sax di ko yeenaan jógal julli, dafa saay-saay rek, waaye jullit la moom. Tànka neewul julli warul, xaraamal ko mutlaqan, nangam nangam, dañuy jàpp ne rek ab jullit bu sàggan la rek, jullit bu saay-saay la, kon neel di wax rek. Waaye nag moom jullit la moom, comme nangu na ko rek, jullit la, mënoo ko génne ci jullit yi. Waaye nag
Est-ce que loolu maanaam dañu naan divorce am na wala leneen, wala loolu tasul sëy?
Déedéet, comme moom nangu na, comme nangu na lislaam, ñàkk a constant ci julli ak ñàkk di ko def te waaye nangu na ne julli am na, divorce amul foofu. Bu ni woon julli amul, alxuraan du dëgg, nekk ci boppam, Ba boobaa moom bu maanaam bu ko weddee moom, bu boobaa xaraam ti faaxan sa diggante ak moom, bu doon bokk sa ko néeg, waxuma la lal ngoog.
mu weddi. D'accord, jërëjëf Mariama, loolu rek la woon.
Waa kay, jërëjëf papa, jërëjëf.
Jërëjëf. Maman Fidélité, daa mel ni bu dee yaa ngi fi, ubbi sa micro.
Kali, maa ngi leen di ziar.
Bisimilah.
Waa live bi yëpp. Oustaz, maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, maman.
Dama doon laajte maanaam njañi Baay Faal, soxna su njañu, lu ci charia wax?
Waaw, moom day njañ moom, karaw moom teraanga la gu Yàlla may nit. Bu dee jigéen la nag, sañ na am kawar goo xamante ne kawaru boppam la. La ci lislaam di waxtaane mooy dee ko diw, dee ko raxas. Ndax yonent bi sallam nee na ku Yàlla wërsëgale karaw, dee ko diw, dee ko raxas ba mu set, ndax karaw daa bokk ci yi war a mën a téye tilim, war a mën a téye sobe. Moo tax toujours dee ko fonk te di ko toppatoo te di ko takk ba mu dëgër. Loolu la ci yonent bi sallam wax. Wallahu taala alam.
Waa, baax na, ndax Dama doon laajte waat aussi ci wird, maanaam wird, kuy faral di wird lu bari, parce que man dañ ma ne jigéen amul droit di wird ay 10 000 yooyu par nuit. Wird, ma yaakaar ne yow loo ci mën rek te nga yéene ko te am jot gi, war nga koo mën a def.
Looy werd ba tur Yàlla la wala
Ay turu Yàlla rek, ay turu Yàlla rek.
Yàlla te ay istixfaar yooyu.
Waaw.
Waaw, kan werd nag moom mi ngi mel nii nga dem hôpital ñu bindal la garab. Bu ñu la joxee ay comprimé, dañ la matin, midi, soir benn doom, ndax lépp dafa dellusiwaat ci numérique, ndax doomu aadama yaramam lépp numérique la. Moo tax ñi xam wird, xam nu ñu lay tarxiya di la tarbiya, dañ lay jox compte goutte astaghfirullah nangam la. Xam nga bu dee taalibe cheikh nga, dañ naan la sa laasim suba, laasim ngoon, 100 astaghfirullah, 100 salaatul fatih, 100 laa ilaha illallah. Pourtant mënoon leen wax 500 mbaa ñu wax la 600. Day fekk na fi sa yaram toll ak nit ki dimension numérique am fi mu toll, nga xam ne yaram Yàlla da ci bind métal, da ci bind rythme, da ci bind yëpp pour régulariser sa yaram woowu nga xamante ni dafay delluwaat ci être humain diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Moo waral tarixa yi jóg muy tasawuf, ñu lay jox ay dog, la jox ay lim, ñu lay yemal ci lii nangam nangam. Mais jamono bu ñu la joxee dog ni la defal del def 3000 salaatul fatiha, mbaa ñu jox la tey ni la del jox 12 000 jawharatul kamal par jour, mën na am mu ëpp. Waaw, mën na am mu ëpp.
Waaw, man nag moom kenn du ma jox dog, man lay neex comme dama wéet, man kese maa dëkk te du ma nelaw guddi. Su ma jullee ba pare ba naafila ba pare, dama yor sama kurus.
Voilà, léegi nag foofu da ngay jël ci li nga xamante ni moom la ñëpp bokk, mooy istixfaar.
Istifaar boobu nag lay def moom.
Loo kañ loolu moom lu woowoo turu kenn. Xam nga boo gisee turu Yàlla yi ñuy moytuloo turu Yàlla, gis nga faatiha mi lu muy baax baax baax, Iblis da ciy émettre satellite am, da ciy dugg léeg-léeg. Waaw, satellite Iblis gi nga xam nga turu Iblis mi ngi ci biir faatiha. Léeg-léeg nga egg ci fenn foo xamante ni ci turu Yàlla yi, satellite gu seytaane dafay capturer, day capturer say image. Dimension bu xam naa ne dimension xaw a sori la, moo tax lu yéeme la daal.
Am na solo.
En tout cas yow.
Jërëjëf.
Waa, baax na.
Jërëjëf mama Fidélité.
Waa, baax na, temps bi dañoo xoj oustaz, mais beneen yoon. Mais Kali, fii nga teg sa tànk tey foofu la, macha Allah.
Kontaan nañu, jërë ngeen jëf, merci.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf, merci. Magita, bismillah, ubbi sa micro, comme ça ñu jël ñeneen ñi rek ñu ñëw yeewi yaa oustaz nag mu ngi bëgg guddi. Aha.
Dëgg la.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bismillah.
Salaamaaleykum.
Xalima, maa ngi leen di nuyu lu bari. Man dafa am benn question bu ma bëggoon laajte rek bu ma jaaxal.
Bismillah.
Comme bu fekkee da nga war a julli fajar, nga tëdd nga nelaw bu biddanti, yeewoo par exemple midi wala 11 heures, ndax boo yeewoo da ngay julli ñaari ràkk fajar yi doolu julli suba wala?
D'accord, yaa oustaz, dégg nga ko?
De jot li ma ko.
Mu ne maanaam nga war a julli fajar karmal, nga nelaw ba midi yeewu, est-ce que booy julli da nga war a julli ñaari rakka suba yi wala noo war a def boo yeewoo midi, noo war a def daal boo yeewoo midi wala 11 heures?
Waaw, boo yeewu foofu, bu fekkee da nga sartaagal ba midi wala 11 heures jëm côté yooyu, boo yeewoo yow farata bi ngay jëkk a julli mooy julli suba gi bi nga jàng faate ak saar. Soo paree nag nga door a naafila boobu, dagan na diggante boobu nga def sa
Ñaar rakkay fajar yi nga def ko foofu.
Am na solo, dégg nga Bintu, ah Magita. Merci. Hadija, ubbi sa micro. Hadija, yow mi def photo Macky Sall bi, ubbi sa micro. Hadija, Hadija Mohamed Dia, ubbi sa micro. Allez, agence ñëwal, ubbi sa micro. Agence, ubbil sa micro. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waa Kaliphone, ziar naa bu baax.
Ñu ngi dolli ziar.
Saa ziar naa leen bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Waxtaan bi am na solo lool. Vraiment dama kontaan. Waaw, dama doon laajte benn question rek. Muy Arona yonent la wala?
Aruna Dia wala Aruna Ndiaye?
Non, non.
Oustaz, dégg nga ko. Bintu Mohamed, Tëjal sa micro.
Haruna. Haruna yonent la wala?
Waaw, yaa Oustaz, dégg nga ko, mu ne ndax Haruna yonent la. Ma ne ko Haruna Ndiaye wala Haruna Diouf?
Wa waa Arona Dia.
Nga leeral ñu ban Haruna la yow it.
Waaw, dafa am ñaari tur yoo xam ne dañoo xaw a dañoo dayo, muy Xaaruuna ak Aaruna.
Xaaruna moo doon rakk yonent Yàlla Muusa wala mag yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa bi mu defee njombe ci biir Égypte, ba mu demee fële Madiana, rawale fa pas-pasam bi ko Yàlla, ba mu fa amee 10 ans, sunu borom dañu ko léegi demal ca Firawna, maa la yónni. Mu ni ko dama lay ñaan nga fal
sama rak,
ndax man sama lamiñ dafa dotom, def ko yonent comme man. Sunu borom ni ko jox naa la sa laaj bi, def naa ko yonent, boo demee di nga fekk mu doon yonent
lu mu lu yéen a yem même dimension. Kon kooku yonent la.
Xaaruna nag mooy ka nga xam ne nag moom dafa beewoon am alal ba pare di rival ak yonent Yàlla Muusa. Kooku moom la suuf wan noon ba léegi sax àggagul ca ndétt la.
Noonu la de.
Donc Haruna bi muy wax bi du yonent.
Non, Haaruna yonent la, mooy rek yonent Yàlla Muusa. Xaaruna mooy xaaf. Xaaruna kooku moo du yonent. Xaaruna moo amoon alal ja.
Ba pare nag fiire yonent Yàlla Muusa ci woote gi muy woote ci pénc mi.
Xam nga comme ni mu xewee ci jamono rek, nga xam ne ku fi am tur am doole ba mu la gaay kàmbal la. Bëgg laa sànni ci teen yi.
Donc noonu la Muusa demoon, Xaaruna dem woo benn xale bu jigéen ni ko.
Xaaroon dem woo benn xale bu jigéen ni ko dama bëgg Muusa mii nga noppiloo ko. Mu ni ko nan laa koy noppiloo? Mu ni ko bu da ngay bàyyi ba mu waaraate, bu ñëwee nga ne ko yow yaa ma biiral. Mu ñëw ci mbooloo mi, Xaaroon wax, Muusa wax bare, Xaaroon ni ko waaye yow li ngay wax ñun dong ngay waxal wala yow ci nga bokk? Mu ne ko man ñëpp laa waxal. Mu ne ko pourtant xale bu jigéen bi nee na yaa ko ëmbal.
Ay.
Muusa ni ko man? Mu ne ko waaw.
Xale bu jigéen bi
jóg taxaw, Muusa ni ko sa diggante ak sa tray bàmmeel, est-ce que yow danga maa xam? Xale bu jigéen ne ko ay la yéen xaw ma la, moom mii moo ni naa ñëw fi taqal la yàq sa der.
Est-ce que tuuma yàgg na.
Muusa mer.
Muusa mer ni Yàlla na ko suuf won na suuf si ne tàcc xar. Mooy xisa boobu.
Wallahu taala alam.
Jërëjëf agence, yaakaar naa ni question boobu nga amoon agence.
Waaw, question bi leer na.
Jërëjëf. Binus, Merci.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ.
Binus, bismillah.
Maa ngi nuyu yéen ñëpp. Oustaz, dama amoon benn question ci wàllum commerce, comme suñu genre gi nga xamante ne commerce la ñuy def. Boo amee client boo xamante ne leer na ne xaalisam ni ñu koy amee, l'islam maanaam rafetlu ko, te nga xam ko muy jënd ak yow, amul lenn lu muy wàññi ci sa commerce wala lu muy xaalis boobu di jaxasoo ak sa xaalisu commerce. Deuxième bi aussi mooy ñi dañuy wax que ni piercing mooy bën bën yi jigéen ñi di def dafa dagan ci islam, ñenn ñi wax ne daganul. Léegi ma doon laajte ndax jigéen buy muuru war naa bënn jumba xam wala lu ci lislaam wax.
Waaw, kay mu ni.
Question premier bi mooy moom jaaykat la.
Waaw.
Client bi di jënd si moom, leer na ko leer Yàlla, client bi di jënd si moom, xaalis bi muy jënd si client bi, xaalisam bi fu xaraam la jóge. Est-ce que dagan na mu jaay ko?
Waaw, yow sa yoon nekku ci.
Waaw.
Yow fexeel ba la nga koy Waaw, yow daal yow fexeel ba li nga koy jaay.
fu mu jógee sa yoon nekku. Waaw.
Na lew, bul bëgg dërëmam, bul bëgg lennam, yow fexeel ba li nga koy Yow soo ñàkk ngay liggéeyee.
jaay mu lew.
Fu xaalisam sa yoon nekku si.
Mi ngi mel Yow sa yoon nekku ci la muy liggéey, yow sa jaay ko rek, yow jaay ko lu lew, na la fay lu mat.
Mais kon c'est différent, nit ki xaalisam bu bon du dugg si jàkka, du dem Màkka, mais bu dee
Voilà, léegi
léegi mu yow.
Waaw.
Yow miy commerce, yow li ngay jaay sa marchandise la.
Waaw.
Mi ngi mel ne nga dem ci kër di fa liggéey mbaa ngay taximaan, benn waay ñëw ni la yóbbu ma Baar sangam.
Béréb sangam.
Mbaa yóbbu ma fi jigéen ñi moomee seen bopp.
Xam nga yow da nga yóbbu. Li la lislaam tere mooy waa gaayen xam nga fi caga yi ne fii. Booba nga nekk sama yoon, xaw ma ko de.
Xaw ma fu ñu ne.
Mais yóbbu nga unité 15, yóbbu ko unité 15.
booy dem daal wut
Waaw kay, voilà.
Waaw.
Mooy loolu, yow sa oto nga yor, def ci sa gasoil di liggéey. Wut client moo dafay bàyyi, bul xool ko mandi, bul xool ku def taati nii, sa yoon nekku ci. Yóbbu ko fu mu yegg, mu fay la sa xaalis, nga ñibbisi.
Am na solo. Beneen bi dafa ni piercing. Piercing mooy xale yi di bënn seeni jumbax. Mu ne maanaam jigéen buy muuru, est-ce que war na di bënn jumbaxam?
Foofu sori na di moom kay di jumbo kenn du ko wane. Waaye dama ne ni Yàlla nee na bu kenn yokk dara ci saw yaram, bul ci bënn, bul ci ñaw, bul ci taf dara, bàyyil naturellement lool sa yaram.
Ni mu la bindee melal noonu.
foofee Waaw.
Xanaa nga feebar, mu laaj la opération wala leneen nga daal di defe.
Gis nga foofee mu tudd sax. Foofa lamiñ sax waru ko tudd, waxuma nag bët.
Jumbax.
Kurul borom. Waaw, foofee mu tudd noonu.
Léegi de ñoom dañu koy bënn, def si jaaro, sol loo xam ne nit ñi yëpp dañ koy séen.
Moo tax amatuñu valeur.
Fu mu ne nii fii ak ni nii bu ñu feccee ba ne ko nii, bu ñu ko deful nii du ñu am jàmm.
Léegi moo taxit prix bi dafa wàññi ko léegi.
Ak li ñuy takk si tànk yi aussi, lam yi ni takk si tànk yi yooyu.
Yooyu yëpp
ko xar yeeg ak béy yeeg ak fas yi moom.
Waaw, yooyu yëpp dafa xaram tax.
Xam nga léegi booy xoor kali.
Waaw.
Génnee jumbox googu ñuy def noonu ak bàyyi li ñu naan one hand ak jumbux out. Yooyu tax na léegi xarum laadum moo gën a cher jigéen.
Waaw, doy na waar.
Mbotam laadum boo ko soo joxee borom 500 000 du la ko jaay, 1 million la koy jaay.
Yow mi nga xam ne yaa ko yar nag di jigéen ne ci biir kër yi, sa doom bu jigéen jaratu 50 000 francs. Loolu jaaduwul.
Ñàkkal nañu seen bopp valeur.
Waaw, loolu amatuñu valeur jigéen.
Dafa war a muur cëram, waaye jigéen dem jumba xam nga xam ne ko Yàlla nëbb, moom mu sol loo xam ne fii la yem. Ah.
Jaa moo tax léegi bu njëkk da nga ñun duñu mag loolu, mais ñun da nga daan bay ñetti nawet.
Gerte ga ngay jaay, gerte jaay ngooñ mi yëpp yóbbu ko may bu njëkk. Xool ndax daañu la nangu lam déet. Ñetti nawet. Nga ne daanaka booy xool li ngay def ci jigéen dina ëpp 3 million mbaa lu ko ëpp. Lépp nga def ko ñu muur la ko, jox la ko. Doo ñemee yow ku góor ki, doo ñemee sax xool ko yenn bët yi, wax ma la naan yaa ngi koy jéem a dóor.
Léegi de oustaz Modou lañ ko def. Xale yi jigéen ñi léegi ku bënnul jumba xam daa mel ni doo jigéen bokko.
Ñàkk kilifa, ñàkk kilifa, parce que gis nga jigéen ni mu amee riche, ni mu riche ak ni mu amee valeur, bu ci boole woon am kilifa.
Wallahi di nga gis jigéen yu jar fii
500 millions.
Am na solo. Jërëjëf. Dafa mel ni yow kàddu gi leer na, ah Benus.
Merci beaucoup, ok.
Jërëjëf. Bintu Mohamed, ñëwal, après ñu ñëw, xam naa dañu mujjee si oustaz Tafsir, kon mënatuma jël keneen, mu ngi guddi. Bintu Mohamed, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum Kali, asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar oustaz. Man nag ñaari laaj laa amoon, mais gis naa ni brossé nga ci benn bi. Benn bi mooy ñun bi ñuy nekk Sénégal dañu doon muuru, di muuru ba mu wàcc suñuy dënn, di sol comme ni ko islam doon waxee. Léegi Yàlla def ñu tukki. Léegi est-ce que tey boo tukkee islam dina la alléger maanaam ci sa solo, comme par exemple tey bu hiver ñëwee, xam nga fii mënuloo fi sol ay abaya wala ay sër wala comme yenn solo yi parce que ngelaw beeg condition hiver yi. Ak tamit bu fekkee da ngay liggéey par exemple ay mag ñoo xamante ni seen xel yi dañuy am problème de santé, est-ce que tey le fait que nga jël col bi bañ ko wàccee ba mu àgg sa dënn, nga musóoru musóor, sachant que musóor bi dina nëbb ba nëbbaale say nopp, nga xaw a changé ni nga daan solo.
Islam tey est-ce que permettre na la loolu wala? Beneen bi aussi, gis naa ne xaw nga ko brossé.
Mais man li ma doon laaj rek mooy jaaro yi ñuy def ci bakkan yi, est-ce que xaraam na wala dagan na? Loolu moo nekkoon samay question.
Kali mu ni
laaj bu njëkk bi.
Waaw, dafa mel ni dafa ne ñoom ba ñuy nekk Sénégal dañuy muuru ba mu wàcc, waaye Yàlla dafa dogal dañoo ñëw bitim réew, te boo ñëwee bitim réew parfois booy liggéey muuru ba mu wàcc bi mën na la andil gàllankoor si booy liggéey.
Moo tax bu ñëwee bitim réew, au lieu ñu muur ba mu wàcc, dañuy
musóor seen bopp yi rek ba fàttaale seen nopp yi. Est-ce que loolu day
Ak di commencé di sol ay tubéy ak yenn sol yi ak seddaay bi.
Waaw, ak sol pantalon parce que liggéey bee koy laajteeg yooyu, ndax seddaay bi fii doo mën a sol yenn robe yi mël fa yeeg ak yooyu, comme Europe day sedd, dañuy bëgg di sol
yenn pantalon yi, waaye pantalon yi bu muy di dang rek bu ma juumul.
Aha.
Waaw, jërëjëf Kali, maa ngi koy nuyu baax a baax. Moom daal, comme réewum jàmbur ngeen nekk, bu ñu leen ko terewul, def leen ni ngeen daan def. Bu ñu leen ko teree nag, bu boobaa ngeen seet nu mu gën a jekkee te gën a woyof. Waaye liggéey ak nit ki tekkiwul da nga koy jaay sa yaram wala da nga koy jaay sa jëmm ni mu toll. Lii sama look la, ndax kenn ku ne am nga droit sa look nga def ko. Waaye nag comme yow da nga ne génn te sa doole rek nga am, ndax loo liggéeyul amuloo ko.
Léeg-léeg nga daje koo xamante ni lu jëm ci diine du ci wax dara, mu mel ne day jàll rek liggéey ba nga xam ne dafay dugg ci sa intimité, nga xam ne sa diine ja la bëgg a sayte. Bu boobaa nga bàyyi ko fa ne kupp, ndax am yàlla buur, ñàkk yàlla buur. Waaye nag bu ñu la terewul li nga daan defe fii Sénégal def ko. Beneen ba des mooy pantalon yu dangeen, parce que roy dàq fii yées. Pantalon yu dang yeeg dangal yeeg yu seere yi yëpp, na nga ko doon bañe fii Sénégal, bañ ko. Foo mën a dem fu nekk, Yàllaa yor sa wërsëg, Yàllaa yor sa lépp. Bul jënd sa diin, bul jënd sa àdduna mukk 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 sa àlaxira. Man ba anu bi du jaafa sa seen damu.
D'accord. Léegi beneen bi dafay laajte bënnum bakkan bi. Xale yi jigéen ñi, koo si gis bënn na bakkan, ndax loolu dafa xaraam wala dara nekku si?
Bënn bakkan dafa xaraam tifaaqan. Yàlla nee na laa tubdiina li zinatihinna, bu leen fesal seen baat, bu leen fesal seen taar. Te bënn bakkan xeetu feeñal taar la.
Ah oustaz, xale yi jigéen ñi
Loolu nga taf sa bakkan moom.
Xale jigéen ñi ci ëpp yëpp nekkuñ ci dara, nekkuñ ci lu Yàlla.
Nañ leen loolu oustaz, xale yi jigéen ñi bënn bakkan bi taar taar lañ ko def de pour ñoom.
L'islam de moom jenn la, ja ca Makka gi ci Sénégal gi nekk ci France de benn.
Xanaa kon yéen lii du ngeen ñu koy jàngal nit ñi di xam, parce que Sénégal xale yi jigéen ñëpp bënn bakkan.
Bu nu Yàlla dimbalee lii nit ñi di ñaan nii ci wàllu life yi nii di ko ñaan nii, bu ñu Yàlla dimbalee ba ren di dana Parce que ñun tam
nit ñi di xam, parce que lii daa mel ni Sénégal xamuñu ko.
mënuñoo toog rek kott diina ji rek yemale ko ci suñuy ruq. Il faut ñu génn nag wax ak nit ñi.
Ah.
Laayante bi, waaw, laayante bi rek nit ñi.
Bënn bakkan bi maanaam dañ koy aaye.
Ndax Bënn bakkan, ñaasu, yooyu yëpp.
Ay oustaz, ban ñaasu nag? Xanaa du sunu mbokk Haalpulaar yi ñuy ñaasu yi?
Waaw, yow mi ku góor de moom bu ñaasu jublu ci taar.
Ah, sunu mbokk jigéen ñi def nii, boobu dafa xaraam tamit.
Taar rek la Yàlla Taar daal la Yàlla bañ ko jigéen ju ko wane.
Loolu moom du taar moom, sunu ñaasu yi moom xëy na xam-xam la wala leneen, du taar.
Waaw, yooyu loolu yooyu aada yeeg cosaan yi la. Mais mu góor gu ñaaw sax xëy na peut-être loolu aada yeeg cosaan yi jóg yëpp, mais jigéen moom bu de lépp lu mu def ci kanamam, takk benn per ci jébi fii ci ak kawar yi.
Ah, kon de ñuy bënn seen làmmiñ, xam nga fu ñu jëm.
Musiba rek yooyu yëpp, musiba rek.
Koy Di nga layoog le feeling la moom, ñu ngi koy koo si gis mu ngi naan nii.
Di nga layoog làmmiñ wi.
Ñu ngi génne jaaro làmmiñ ñi de moom.
Da nga lay bu ëllëg yowmal xiyaam làmmiñ, Yàlla nee na al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. Yàlla nee na yowmal xiyaam dinaa kes sa làmmiñ ni ko neel pat, ndax yaa doon wax ci àdduna. Kon fii wul wax, nopp waxal, bakkan waxal, loxo waxal, tànk waxal, awra waxal.
Ah.
Ah.
Sama biir bi sax ngi jooy ndox, oustaz, li ma wax tiit na.
Waaw oustaz, bu fekkee léegi yow bënnoo làmmiñ, am na ay jaaro yoo xam ne dangay ñëw rek sol ko noonu, fekk bënnoo ko ci bakkan, yooyu tamit dafay xaraam?
Déedéet, jaaro moom, jaaro moom palaasam mooy nopp. Bakkan lañu wax, ndax bakkan moom day jéggi dayoo la, ndax foofu du palaasam. Xar kanam tam foofu du palaasam, mais nopp moom
jaaro mooy palaasam. Foofu jigéen ju nekk sañ ngaa takk jaaro, te l'islam du la ci daane dara, ndax po yooyu yëpp ay place la.
Waaye digg bakkan beeg sikkim beeg làmmiñ weeg yëpp, loo ci def rek dañuy xam ni
dañ koy bënn ñoom fii.
Yooyu nag moo ëpp.
Oustaz, kaay ma dee la tuuti. Xale yi jigéen ñi.
Waaw.
Dañuy bënn fii. Dañuy bënn
lef yi.
Dañuy bënn fii, dañuy bënn fii, dañuy def fii si dënn bi nii, ah, dañuy def jumbax bi si suuf it, am na ñu koy def. Ay, Yàlla ñu Yàlla jégal jigéen ñi daal. Oustaz daal, seen yaram yëpp ay bën bën la, maanaam boo bëggee.
Moom kay li ma leen di mën a ñaan daal mooy ñaan ak njekk ak orma leen, góor ñi jaruñu ko.
Man de xaw ma lu tax ñu ko def. Ñun góor ñi dañoo warut loolu sax.
Góor ñi jaruñu ko de.
Non, góor yee ko soxlawul sax. Oustaz, bu dee góor ñee tax ñu koy def, góor ñi ñoo soxlawul bënn fii. Góor ñi ñoo soxlawul dënn fii.
Dëgg Yàlla.
Góor ñi ñoo
Bënn
bënn fii.
Góor soxlawul bënn.
Amul njëriñ.
Góor soxlawul bënn ci mbax. Góor ñi soxlawul loolu si jigéen. Bu dee ngeen di koy def, bu leen ko def, ñun bëgguñu loolu.
sori na foofu
Ñun ça nous dérange. Seen làmmiñ yi ngeen di bënn daf ñuy déranger. Seen bakkan yi ngeen di bënn daf ñuy déranger. Seen yii ngeen di bënn, xeef yi daf ñuy déranger. Dafa vulgaire si ñun. Jigéen na kanam ba liis, na bënn jaaro nopp yi ñu xàmmee ne kii jigéen la. Kanam bi na rafet, na civilisé. Làmmiñ bi bu génnee na fii tuñi bañ a wow, na siy diw loo xam ne day niin. Seen yii bu mu am yoo xamante ni ay tilim tilim la, na yànji. Kanamu jigéen daal dafa war di set, civilisé. Li ngeen siy def yii nii daf ñuy tiital.
Naturel de daa baax nga naturel.
Waaw, naturel moo tax Yàlla bind ko noonu. Yàlla kay bu ko neexoon, yaa oustaz, yaakaar naa ne dina andi jigéen sax defal ko fii ay bën bën nga xam ne da ngay ñëw rek def jaaro.
Dama ne am na cër yoo xam ne fa ko Yàlla denc, bëgg ci suturaa tax. Moo tax yu baree baree bare ñu ngi koy def, nañ ci bàyyi xel te laaj lislaam. Ñu laaj lislaam, bu ñu laajee lislaam rek jàmm ne ñooy. Ab julit lépp lu muy def na dëppoo ngërëmu
Yàlla. Lépp looy bëgg, bëgg ko ngir Yàlla, looy bañ, bañ ko ngir Yàlla.
Am na solo. Bintu Mohamed, yaa
Jërëjëf oustaz. Waa, leer na.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Maam Jaara, ñëwal.
Ma eggali ci liggéey, jërëjëf.
Merci. Maam Jaara, ñëwal gaaw, après Yunus ñëw, après ñu
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz.
Bismillah.
Ak ñi ma fekk ci live bi yëpp. Oustaz, waaw, man sama question dama bëggoon ñiy tatoué, tatouage ci yaram, ba xam lan la ci lislaam wax.
Loolu wax nañ ko ba pare.
Ñaareel question bi.
Loolu wax nañ ko pare, oustaz nee dafa xaram, tatouage baaxul. Ñëwal si.
Dafa xaram. Léegi ñaareel question bi, dama bëggoon mu ñëwal ma ci julli ci yonent bi ak julli ci yonent bi, ban moo ci gën?
Déggunu.
Man mu ñëwal ma ci julli ci yonent bi. Julli ci yonent bi ak julli ci yonent bi, ban moo ci gën?
Loolu ban question la? Julli si yonent bi ak julli si man comprendre ma.
Maanaam ni ñuy waxee.
Ban salaatu ala nabi lay laaj? Ban xeetu salaatu ala nabi moo gën?
Ak ban moo ci gën?
Ban kii moo gën? Waaw kay, ok. D'accord, loolu kese la.
Ah, loolu kese la woon, loolu kese la woon.
Oustaz, yaakaar naa ni dégg nga ko, dernière question bi rek moom ngay tontu.
Waaw, julli ci yonent bi sallallahu yëpp a baax, yëpp a baax. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki ma gën a jege ci yéen ëllëg yawmal xiyaam mooy ki ëpp lu muy julli ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bëgg am kër yu bari ak jàmm ju bari ak dëkk ak yonent yi, nee na bari lu muy julli ci man. Julli nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bari na ay façon, bari na ay façon yoo xamante ne dañu ëppante doole. Salaatul faatiha ci gën a bari doole ci la bokk. Salaatul faatiha wala yu Yàlla yépp cautionné nañu ko, jëfandikoo nañu ko, kon lu am solo la. Waaye lu tekkiwul ni nag da yi ci dañoo baaxul. Waaye daal deel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla nee na ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10. Soo jullee 10, Yàlla julli ci yow 100. Nga julli 100, Yàlla julli ci yow 1000. Nga julli 1000, sa yaram aramal safara. Kon njëriñ laa ngi noonu.
D'accord. Jërëjëf. Youssou, ñëwal Youssou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, Kali.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Kali, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu oustaz. Di Waaw, di rafetlu sa live bi, ndax kuy yàgg def
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
demande ci sa live la, mais Yàlla duy dogal ma dugg, tey la ko Yàlla dogal.
Te dama ci am kontaan ba nga dalalee kilifa gu mag yi nga xam ne ku ko yàgg bàyyi xel la ci rajo bi nekkoon muy Sud FM, mu nekk fa ak oustaz
bi nga xam ne wax dëgg Yàlla roy waay la ci dëkk bi, daf ñuy jëriñ ñun ndaw ñi, surtout ci seen waxtaan bi ñuy def ak Mbàkke Sylla ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla ay ustaas yu baax leen. Di rafetlu daal dalal bi nga ko dalal fii, di wax ne man daal suñu ustaas yi moom ñun ñoo leen war a aar quoi. Te gis naa ne yow moom jàmbaar dëgg nga si. Maa ngi gis jamono bee passé mooy sëriñ boobu dee si anam yi nga xam ne nii xaw na tey xel li nga si def. Maa ngi doon topp live bi, wax dëgg fa Yàlla def naa demande sax, mais Yàlla dogalutoon ma dugg quoi. Looloo gënoon tax tey ma ne naa dugg.
Pour wax la ne daal ñun daal ñu ngi lay bàyyi xel, di rafetlu li ngay def, wax dëgg fa Yàlla, ndax am nañ ci kontaan bu baax a baax. Man moom oustaz, damay déglu rek, wax dëgg fa Yàlla, mais awma dara loo xam ne nii dama koy posé la quoi. Dama dugg pour rafetlu, wax ne dëgg-dëgg jàmbaar la, kuñ war a bàyyi xel la. Maa ngi leen di kontaane bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañu Youssou. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Jërëjëf.
Allahumma amiin, jërëjëf.
Jërëjëf. Balaa Tafsir Abdourahmane di ñëw, xam naa ne day ñëw yeewi oustaz. Oustaz dafi ñëwoon sànq, ñu doon waxtaan ci mbirub Seex Serigne Issa Touré.
Mi génn àdduna, ñu ko doon rob tey. Sànq si ngoon, maanaam ay 22 heures, 21 heures laa ko woo téléphone, jot ko rek. Ma ne ko dama la bëggoon dalal tey pour ñu waxtaane Serigne Issa Touré. Mu ne ma yow sama rakk nga, sama lépp nga, ñoo bokk benn Dalifort, ba ma woowee damay ñëw. Am na fu ma waroon dem sax, mais dinaa ko bàyyi ndax yow. Nan lañ koy defee? Ma ne bu la neex ma woo la WhatsApp, bu dee am nga TikTok tamit nga duggee sa compte TikTok. Bu ko defee, bu dee compte bu bees la, sénégalais bu ñu la dégloo dinañ mën a abonné si yow, bu ko defee di topp say waxtaan. Si noonu la woo benn jarbaatam la wala leneen, kooku ñëw defaral ko demande yeeg yooyu. Bañ ci waxtaanee benn 20 minutes, wax dëgg fa Yàlla, waxtaan bi am solo.
Mi ngi nii.
Waaw, jarbaat bi ngi foofu. Ba ñu waxtaanee benn 20 minutes, waxtaan bi am solo. Wax dëgg fa Yàlla, ma am yéene ci oustaz, ndax lan? Ndax rëyul. Ndax mënoon naa jékki-jékki woo ko téléphone rek ne ko dama bëggoon nga ñëw ñu waxtaane, mu gàntal ma, daa di ne aw ma jot, wala dafa am fu may dem, wala daa di ne yéen xale TikTok bi da ngeen a xamadi, wala nii ka naa du ma fa dem. Mais daf ma nangul. Moo tax ba mu ko defee it, wax dëgg fa Yàlla, ma ñaanoon samay nit yi nga xamante ni saa su ne dañ may bàyyi xel, muy 3000 et quelques personnes. Ba léegi nii, les 3 heures du matin, 1 heure du matin Sénégal, 3100 personnes ñu ngi toog di seetaan. Kon loolu macha Allah bëri na. Te it émission bi moo am solo, oustaz it am xam-xam, moo tax nit ñi toog di déglu. Si noonu laa sàkk woon ndimbal, nañu teg dara sama loxo, bu ko defee ma teg ko ci loxo oustaz, ñu nuyoowaale ko. Weer bi sori na, bu ëllëgee mu mën ci jënd ceeb ak dawlin, ndax mbay la sant. Sénégalais yi nag, wax dëgg fa Yàlla, seeni 1000 francs, seeni 5000, seeni 10 000, wuy si ngeen ma ba fu mu ne nii Wave bi mu ngi ci 482 800, 482 000. Ca Orange Money ba mu ngi am 32 607. Maanaam daal 500 000 yi teg na ay 5000 francs wala 7000. Maanaam daal oustaz, incha Allah, balaa ngay wàcc live bi ba ma joxe sa numéro Wave, dinaa la yónnee 100 000. Bu ko defee nga xam ne 100 000 yi, lu tax nga am ko, sunu borom moo ne woon tey jii di nga ñëw si live Kaliphone Sall, di nga fa waxtaan, nit ñi dinañ kontaan si yow, ba daal di lay ne am lii ñoo la ko may paas.
Yaakaar naa ni nag dootoo gëj ci kër gi, kër gi sa kër la. Xam naa it yeneen oustaz it buñ ko gisee dinañu sawar di dikk si kër gi, ndax kër gi moom tarkaal la. Fii nit ñu baax rek fi ñëw, te ba nga fi ñëwee ba léegi gis nga ni kenn ku fi manqué de respect, ñëpp a ngi kontaan, ñëpp sax bëgguñu nga dem. Demande yi fu mu toll nii, nit ñu bari def nañ demande pour yëg, mais mënuñoo jël ñëpp ndax guddi na, 1 heure du matin jot na Sénégal, te xëy na reera kook yooyu, donc waajaluñ ko. Mais incha Allah rabbi fii daal, sénégalais yi nga xam ne ñoo la doon seetaan ñoo teg sama loxo 100 000, daa dina naa ko teg sa loxo, bu ko defee nga jënd si ceeb, dawlin, fay woyofal yeeg, recharger waat connexion yeeg, mën a fay yenn bor yi sew sewaan yeeg, ndax jamono tamit neexul. Te yéen ustaas yi, wax dëgg fa Yàlla, ku xam xam ne
amu leen jot souvent di def di
yaa ma gën a xam, yéen a ngi rek ci Yàlla nee na bi, yonent bi nee na bi. Donc ñun ñoo war di leen di gestu, di xool nuñ leen di taxawee. Moo tax wax dëgg fa Yàlla, c'est avec plaisir, xol bu sedd guy, moo war a yëkkati enveloppe 100 000
daal di koy teg sa loxo. Te xam naa ni incha Allahu rabbi nga dolli ñu ñaan rek, képp si joxe dërëmam ak ku amoon yéene pour jox la,
Yàlla fajal koy aajoom, Yàlla dolli ko sutura. Xëy na oustaz am na ñaan boo xamante ni bëgg naa nga ñaanal ko ñi nga xamante ni tey
danoo nekk si jafe-jafe. Bépp doomu aadama nekk si jafe-jafe, ban ñaan moo gën si moom?
Muy maanaam ñi nga xam ne seen poos si amu dara, wala ñi nga xam ne dañuy nekk rek si tolof tolof, ban ñaan la mag ñi de ñaan bi boo ko defee di nga génn si tolof tolof, di nga génn si naqar, di nga génn
si coono? Xëy na am na ñu bëgg a xam ñaan boobu, nga baaxee la rek
ñaan boobu. Bu ko defee tafsir Abdourahmane jël, bu ko defee ñun daal di ñëw rek tàggatoo ba beneen yoon incha Allah. Ñu ngi lay déglu.
Waa kay, jërëjëf. Bala may ñëw ci ñaan bi, yow laay jëkk a sant, ndax wax dëgg Yàlla am bukki yomb na, waaye am bukki buy xalam moo jafe. Live yu bari ak TikTok yu bari, ñu bari dañ koo xaw a ragal, waaye yow da tey ubbi nga yoon woo xam ne xam naa nit ñi daan la ci roy.
Ndax tam yow dañu la yar, ma xam la bu baax, xam say mbokk, nga bokk fu baax, bokk ci ay nit ñu riche ñoo xamante ni Dalifort gi ñu dëkk
xam nañ leen bu baax.
Kon lii nga indi tey muy innovation ci biir live, ndax ñun lañu xamante live mooy taxaw rek di dugg ci lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul, yàq dere gor yi, di teppi fa mu gën a bone, ba ñëpp
gor yëpp xaw a ragal loolu. Waaye tey indi nga innovation. Ma lay rassurel ni di rassurer tam say téléspectateurs, incha Allah, tous les jeudis bu soobee suñu borom, bu ngeen ma soxlaa, je suis là, sans intérêt.
Sans condition, sans dara, ndax man bi ma lay jël, Yàlla rek a taxoon ma di ko def, ndax man sama lépp Yàlla kese lay def.
Ndax nit du ma jox mukk loolu sama wërsëg. Moo tax du ma doyadi ci kanamu kenn, waaye lu ma waay joxe damay xam ne lii lu war a mën a nekk la, ndax am naa lu gën lépp, ndax Yàlla
Sama borom, Yàlla ma moom, te mi ngi may jox la ma war a am. Kon jërëjëf, ma sant la bu baax a baax a baax a baax ci lii nga ma defal. Billaay, Yàlla xam naa ne tey ma baal ba jël la ci suuf rek wax la ko dàng, waaye daal dëgg dëgg sénégalais yi ñoo baax.
Est-ce que
Sénégalais yi ñoo baax, sénégalais yi ñoo
am yërmande, ndax lii ngeen ma defal day kawe na. Man liggéey naa 5 at yoo xam ne mosuma téye 500 000, 5 at.
Kon man mooy loolu daal. Kum daal maa ngi lay sant bu baax, maa ngi sant say téléspectateurs, ñu gën a góorgóorlu rek te ragal Yàlla, te wax lu nu xam, te sóoraale trayelu bàmmeel. Bàmmeel lëndëm na, wéet na, ñuul na, te lu fa waay yóbbul doo ko fa fekk.
Te dem nag bàyyi fi aw way sa ginnaaw yoo xamante ne ku ko déglu ñu dolli la ay bàkkaar ca sa bàmmeel, mbaa dolli la fay duma ci sa bàmmeel, dara jaru ko.
Kon na leen doole góorgóorlu. Ah, li ci wàllu ñaan bi nag, bépp jafeñ-jafeñ, maa ngi ñaan ñaan gii may joxe.
Nanu bàyyi xel ci di wax astaghfirullah 1947. Boo reeree ba pare nga dugg sa néeg, comme ni ko soxna si doon laaje sànq.
Ngay saxoo di wax astaghfirullah.
Astaghfirullah 1947. Sept ngay jëkke indi 40 yi, door a indi 900 yi,
door a indi 1000 yi. Bu ko defee ci wàllu koom-koom ak jafeñ-jafeñ jamono bi, man ngay sikkar allahu waliyun latifun, allahu waliyun latifun.
Allahu waliyun latifun. Moom tam baax na ci koom-koom, baax na ci wut, baax na tam ci ñeewante ak yërmande Yàlla, jamono bi ni mu tare ak ni mu mettee. Boobu 1500, 1575, boo tam baax na.
Jënd leen loolu gura, dégg nga.
Kon su ko defee ñu tëj ñaan gi.
Donc ñu balaa ñu dafa gob ñaan rek, oustaz Tafsir Maodo Gaye, xëy na war ngeen xamante, xëy na am na lu mu si bëggoon a dolli rek, après ñu bàyyi nga ñaanal ñu, ñaanal waa kër gi, ñaanal sénégalais yëpp, incha Allah.
Ok, barakallah kale, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu tabarakallahu ñi nga xam ni jamono bi ñu ngi bàyyi xel live bi ak di jariñu, di déglu, ñi tapoté, ñi partagé, ñëpp ci liggéey bi lañ bokk, ci yool bi lañ bokk. Waaye ñu wàcc ci kër gi nag, nuyu la yow Kali, ziyaar la bu baax a baax ci guddi aljuma ji, waaye nuyu sunu mag, sunu nijaay. Xam naa Oustaz Alioune moom dunu miin tey li arab di wax maa kaana maa xaana kaana, lu jot rek Yàlla def ko. Waaye ñun yàgg nañ ko miin, boobu ñu ci daara ji ak sunu baay Alioune Sall bi Sofiat fii ci jàmmalaay, tabarakallahu, ñu daan ànd ñoom di def seen tarbiya ba Yàlla jël góor gi, Yàlla na Yàlla dolli ko leer ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñu nekkoon, ñu nekk ci daara ji di jàng, di góorgóorlu, moom it ñu miin ko it ci rajo bi, tabarakallahu, mu yàgg ñu gindi, mu yàgg ñu gindi bu baax a baax a baax, ñu yàgg jël ci moom ay dars, ay durus yoo xam ne tabarakallahu dañ ko doon jariñoo, di ci jariñe ñun lu baree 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 bari. Kon tey bu ñu ko fekkee ci kaw live bii, nga xam ni fii suñu këru bopp la. Waaw, man daanaka ñi nekk ci réseau yi siiw, tabarakallahu, kenn laa ci dugg ci live am di waxtaan, muy Kaliphone Sall mii, te loolu moo ma ko may, parce que man xam naa li ma yore, xam naa valeur bi mu am, xam naa li ma ci def, xam naa it sonn gi ma sonn ci daara ji, waaye xam naa yi tamit temps ni mu chéré, ndax al waxtu ka chef. Waaye bu ñu ñëwee fii di def yii, moom mu permettre ñu ko, di ñu ko nangul, di ñu déglu ba noppi di ñu encouragé, te tamit ñu yëg ni moom daf ñuy safoo comme ñun ni ñu koy safoowee. Waaw, bari na koo xam ne tey dalay jariñu, waaye moom jariñu la. Waaye Kali mën nañ wax ni ñun suñu xamante ne moom ñun ñoo ci bénéfice, waaye moom bénéfice dara, ndax bu dee xam nit ñi xam nañ ko, bu dee tukki moom mu ngi France nekku fi, bu dee teranga mu ngi koy am, bu dee connaissance am na ko, Yàlla bu sama làmmiñ nekk lool ci moom, bu dee cofeel adduna bi am nañ cofeel ci moom. Ñëpp nag bëgg la mënta nekk, parce que Yàlla sax amu ko, yeneen bi sax amu ko. Kon ku koy sàkku doo doomu aadama, ku koy sàkku doo nit, waaye moom ñëpp ko bëgg ndax mbaaxam, ndax générosité am, waaye ndax yaatalam, waaye ndax teddaangeem. Kaliphone xol bu rafet la yor, bala nga ko gën a xam coo am li ngay njëkk a gis mooy arangoñam.
Li nga njëkk a gis sànq, da nga wax bu am solo, li ko wax xamoo ko, nga ne moom dañ ko yar, c'est-à-dire mooy ku ñu yar neex na xam. Waaw, man yàgg naa fekkee laay bi coow am, damay romb rek dem, damay xam ne coow bi du ci yàgg moom. Nit nag nit la. Imaam Shaafi nee na ku nu merloo te meroo doo nit, waaye ku nu kontaan loo te kontaanoo doo nit. Dëkk bi nit ñi mën nañu tooñ, mën nañu wax lu leen leerul, mën nañu dugg ci vie wu nit, waaye da ngay yëg ne moom ci yooyu amee ba jaxasoo am, ba jaxasoo am, ixtisaam am, moom da ngay yëg ne moom day rëccu sax lu mu doon waxee waxi ñaaw ba ay soppeem di ko dégg. Ma yàgg jàng loolu ci moom, doo ko ko wax, parce que nit ki da nga koy coof cofeel boo xam ne am na yoo xam ne doo ko ko mën a wax, da ngay seedal Yàlla sa diggante cofeel gi nga am ci moom. Waaye ma wax na ni tey islam bi amati na ndam, parce que mbay, yal na Yàlla fay la mbay, yal na Yàlla sàmm la, parce que bari na koo xam ne lii ngay def ñemewu ko. Waaw, ataxaddi bii mooy defi bi nga lancé, taxaw ñu laaj la sual jawaab nga tontu ci sariya. Am na koo xam ne tey nee na oustaz la siiw te ñemewul li ngay def. Li nga def du ñëpp ñoo ko ñeme ci ëttu islam bi. Li ko waral nag, maam Cheikh Omar dafa waxoon ne li kulli xatilin naihatun yanuxnahu wa laysa ala diini mooy ñu laa xew. Maam Cheikh Omar dafa waxoon ne mbooleem ku ñu rey ci penc mi am nga ku la taxaw jooyle la. Islam dong la ñu rey ci penc mi ba léegi kenn jooyul. Te boo defee lii, yow yaa ngi jooyle islam, parce que islam dañ ko tër rendi. Rendi islam moo waral nit am 400 daayira, yor ay njaboot, di lal mbalaani wasifa, tarbiya ay nit, dimbali ay nit, tàggat ay nit, yar ay nit, nekkul éducateur, di bay di dunde. Ñu ñëw 2025, ay xale yu ndaw tuumaal ko tuuma boo xam ne mënatul xaj ci àddina. Ñu demee, mu demee barzaq, anam bi mu demee barzaq, loolu islam bu tumurank moo ko waral. Yaakaar naa bu islam bi nekkoon benn, bu islam bi nekkoon benn, bu li dalee ci kaw sëñ Issa, yaakaar naa jullit ñëpp dañuy jug taxaw wax ni du dëgg, parce que nit doo jëndee li nga gis ak li nga dégg. Waaw, ñun li ñu gis ñëpp sëñ Issa mooy ko man mii bu ma ko mësaan ñaanal fii ci Soprim ci këram, matul 7 mois, wax naa ko sàng live bi may def di firi xilaaf dahab, xoola matul 7 mois, oustaz, dama waxtaan ba noppi, mu jox ma teraangam, ma ne ko Yàlla na gudd fan, mu ne ma Maodo, man du ma gudd fan. Billaahi nii la ma ko waxee, man du ma gudd fan, man sëñ Issa, bu ma kenn ñaanal wërsëg, bu ma kenn ñaanal gudd fan, parce que du ma gudd fan. Kon tey yaakaar naa ne bu islam bi nekkoon benn bopp, islam bi nekkoon benn, bu ñu nekkoon benn, kon yaakaar naa ne ay nit duñ jógee fële, ay xale yu ndaw yu tekkiwul dara, amuñu métier, amuñu xam-xam, amuñu dara, amuñu teggin, amuñu éducation, ñëw sosal mag mu bijjaaw boo xam ne mën nga wax ni benn tànk mu ngi àddina, benn tànk mu ngi barzaq, ñu sosal ko, mu bàyyi fi woy boo xam ne ay njabootam dootuñu sigg xool kenn, ay taalibeem dinañ rus sigg xool kenn. Waaye nañu am ndam, nañu am xel mu dal ni Sëñ Issa dina bokk ci ñuy wax yaa layta qawmi ya'lamuun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Kon waaw, billahi dina ci bokk. Barki démb dama tëdd guddi gént, ma gis sëñ Issa mu nekk ci mbooloo mu baree baree bari, mag ñi mu nekkal xaw ma leen, waaye maa ngi seen kanam yaa ngi leer nañ. Kanam yaqin ni Serigne Issa lii ko dal ay garaat la ko Yàlla yokkal, mu dem barzaq àggal mission am. Mu dem barzaq àggal mission am, Yàlla na Yàlla def barzaqam dugg ci barzaq Seydina Muhammad. Waaye yow Oustaz Alioune, bu ñu wàccee ci yow, pour gàttal suñuy kàddu, bu ñu wàccee ci yow, danañu wax ni tey ñun bég nañu, ñun kontaan nañu, parce que lii nga def bu ko xeeb mukk mukk, parce que am masala yii ñu la doon laaj ngay tontu, ñi la koy laaj billaay xamuñu ko. Nit ñi bëgg nañu baax, mais dañu amul repère. Mun naa ko wax man, xoolal, dama koy wax sama kàddu jëm ca kaw, ñi nekk ci télé yi, ñi ci ëpp 100%, 98 yëpp gindiwul nit ñi ci sariya. Man maa ciy njëkkee, sama bopp laa fi nekkal pour ma bañ a tooñ kenn. Waaw, ñi ci ñeme li nga def laa wax, ma répété ko, ñi ci ñeme sual jawaab bariwul. Moo tax ci ay xataa rek la ñuy daanu, ay xataa yu terre à terre la ñuy daanu, parce que fiq bi daa bënnul. Non seulement fiq bi, mais muraajaa bi moo fa nekkul. Kon boo taxee ñu laaj ci masala yi ngay tontu, rawatina anam bi nga ko defee, parce que ñun xam nañ sa niveau, xam nañ fi nga tellu. Sénégal di la bàyyi xel, Europe di la bàyyi xel, ñëpp di la bàyyi xel. Kaliphone woo la ci live, nga ñëw tegoo ko bonne condition. Boo fi amoon 10 millions, billahi wallahi watallahi, boo ko lekkee mu rees. Parce que xam-xam lañ ko jox, joxuñu la ko de, xam-xam lañ ko jox. Te xam-xam lu ko waaye jox, am nga loo desal xam-xam. Ñii wuti xam-xam, bu ñuy wuti xam-xam, malaaka yi ñooy lal seen laafi ñu jaar si ba keroog ñu wàññeeku. Alaaji Abdu nee na ñiy jàngale ji xam-xam, bu ñu xamoon seen daraja, dañ leen yenu ba keroog ñu àgg. Parce que innama yaxsha llaahu min ibaadihi al ulama, innama yaxsha llaahu min ibaadihi al ulama. Yàlla nee na bu fekkee am na ñu ma ragal ci sama jaam ñi, mooy borom xam-xam yi. Te njol màkk dafa waxoon ni annaasu kulluhum hulka illa al alimun, wala alimuna kulluhum hulka illa al amilun, wala amilu kulluhum hulka illa al muxlisun, waaye wal muxlisun ala xatarin. Adduna bi ñëpp alku nañ ba mu des borom xam-xam yi.
Waaw, seen Ali waxoon ni wa xum bil ilmi wala tatlub bihi badalan wa naasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Na nga jug sàkku ji xam-xam, bu ci yokkat mukk, ndax nit ñëpp dee nañu, waaye borom xam-xam dong ñoo dund. Borom xam-xam rek ñoo dund, parce que xam-xam, savoir mooy li nga xam nit bu ko amul mën na faatu. Waaye xam-xam boobu nag gis nañ ni yaa ngi ko yullee ci xam-xamu yonent Yàlla Muhammad, ndax fa man lam yaxudda Muhammadan fi ilmihi fa ilmuhu xasaar fi xasaaratin wa malaama. Ngay taalibe, parce que lii taalibe rek moo ko mën, sufiyanke rek moo mën li nga mën, sufiyanke rek moo mën li. Nit ku rëy mënul lii, nit ku bëggul diine mënul lii, nit ku bëggul ndam mën, rawatina nga def ko, ñu def ko ci guddi aljuma, guddi gi nga xam ni bokk na ci guddi yi gën a sacré ci islam, ndax inna fi ayaami yawmikum, inna li yawmikum fi inna fi yawmikum, inna fi ayaami yawmikum, inna li ayaami yawmikum da inna fi ayaami yawmikum nafaqaat. Ñu baal ma, dama fàtte wax ni njol maak dafa wax ni boobu soo demee ci Riyaadu Saalihiin, dafa wax ni ci seen bis yi am na ci heure yoo xam ne ku ci toog ñaan Yàlla, Yàlla may la. Li laa bëgg a wax. Waaw, inna li yawmi ayaami dahrikum nafaqaat. Waaw, am na bis yoo xam ne ku ci jonjonteeg bis yooyu wala guddi yooyu, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Guddi gii ci la bokk ak guddi altine, mooy dimanche ci guddi. Guddi gii nii, guddi gii nii kali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog, ñu ngi koy jox jëfu Kalifone, di ko jox jëfu Oustaz Alioune Mbaye, di ko jox jëfu Oustaz Tafsir Maodo Gaye, naan ko ñoom ñu ngi ci live di jàngal jullit ñi seen diine. Njol màkk jël suñuy bàkkaar di ko xottate. Sànq def naa benn constat, sëñ Issa jeudi la dem, jeudi la feeñ, jeudi lañ ko suul. Guddi aljuma la réer, guddi aljuma la feeñ, guddi aljuma lañ ko jébbal boromam. Te guddi aljuma, sa maam seen Xaaj Malik moo ñu wax ni tubaanun amaluna yawmal xamisi lahu wa yawmul isnayni fi istigfaari zil jurami. Guddi aljuma bu jot ak guddi altine dañuy teg jëfu jaam ñi ci kanamu Seydina Muhammad, naan ko Kaliphone Sall ma nga ba France, waaye tal na live di tudd sa tur yow Seydina Muhammad. Kaliphone Sall ma nga ba France, waaye tal na live woo na Oustaz Alioune Mbaye, mu ngi tudd sa tur, mu ngi jàngale sa diine, di jàngale sa sara yow Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog fi mu toog moom sallallahu alayhi wa sallam di jéggalul Kaliphone Sall, di jéggalul Oustaz Alioune Mbaye ngir nekk gi ñu nekk ci diine ji. Kon yaakaar naa ne ñun am nañu ay privilèges yoo xam ne tey jamono bu nekk rek aljana war nañu mën a yomb lool, safara war nañu mën a sori. Waaye taal live dafa dara lu dul di wax lu la wóorul, di tuumaal gor gu set wicc, di wax ci loo xam ne sa yoon nekku ci. Kon yooyu ñun jullit ñi war nañ ko mën a moytu. Maa ngi dégg barke démb Oustaz Ahmad Fall Tijani mu ne ki dagg garab dafa yor sémmiñ dong, sémmiñ dong la yor, jub garab bi kali bi mu jubee garab, garab gi ree, ñu ne ko loo yoree? Mu ne moog sémmiñ bi rek du mën ci man dara. Nee na kii gor garab bi daal di tourné, bi mu tourné dem ci beneen garab, dagg fa baraas, rof ko ci sémmiñ bi rek, garab gi jooy. Ñoo ko looy jooy? Mu ne sama mbokk moo ko dimbali fu mu jaar gor ma bala ma bàyyi ma daanu suuf. Kon li ngay dégg mooy léeg-léeg ki la gën a jege, li la mën a gaañ, li la gën a mën a yàqal, moom moo ko mën a def. Waaw, kon nag ba ci biir live bi am na ñu kali kali nangam nangam nangam, waaye billahi bu sa dara xawee koon tey ñoo ko njëkk a weer ci internet bi. Moo tax dafa am benn waay bu wax ni ci fëxrësu kitaab ma liir ko, mu ne yaa rabbi nusur ni kayda asdiqaa'i amma a'daa'i fa ana kafilun bihim. Yàlla maa ngi la ñaan, Yàlla nag ma musal ci samay pexey soppe, waaye samay noon bàyyi ma ak ñoom, parce que ki la sori mënu ci yow dara. Te ñu wax ko te dee ay noon dafa am. Wa min sarri xaasidin iza xasada. Alquran nee na yàlla na la Yàlla musal yow Muhammad, musul ci Yàlla musal la noon bi la iñaane ba loo wax mu ne noonoo. Am na ku la noonoo ba loo wax mu ne noonoo. Kon fa tabarakallahu nga ñëw ci kër gi defal ñu lii. Kon ñun contentement la ñuy waxee. Waaw, contentement la ñuy waxee, xol bu sedd la ñuy waxee, waaye mbégte la ñuy waxee. Yëg ni lii nga def Yàlla rek moo am sa fay. Billaahi bu ma sa naw mukk 100,000 yi. Boo ko nawee xamoo lan mooy xam-xam, boo ko nawee xamoo lan mooy garaatu oustaz. Kon fa tabarakallahu ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla sàmm mbay, yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla defal la taw.
Li ma lay ñaan kay mooy.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan. Ma Kali. Kali, Kali, Maodo, séddal Maodo ci addiya ji.
Déedéet.
Loolu laa bëggoon wax ni su fekkee ko si boole, incha Allah, Orange Money bi comme amoon na 32 000, xam naa naa ko envoyé léegi 30 000 yi. Yow fële moom sa 100,000 di nga ci jot léegi moom fekkee ko si boole.
Man maa la ñaan Kali, maa la ñaan, man maa la ñaan.
Non, non, loolu du problème. Oui ma ndigal la, ndigal la, ndigal la, bul werante. Fekkee la si boole te dañ fi yëkkati kàddu yu am solo. Waaw, oustaz moom dina jot 100 junnam, mais yow di nga jot 6,000 incha Allah ci sa Orange Money, bu dee sa numéro bi am na Orange Money. Yow yàgg nga fii ci kër gi, Dinañ la fi invité waat, waa kër gi minante na ñoo yow, incha Allah. Da nga guddee ñëw rek, sinon ma ne gars yi
Dama kontaan, wallahi wallahi damaa kontaan.
Waaw, yow fi nga bokk.
Papa, ndax dang ñuy bàyyi ñuy weet atatrukuna yaam.
Waaw, eggalil tuuti rek léegi.
Waaw.
Sëñ Tafsir, balaa ñuy tëj fii, dañoo jëm ci màggalu Tuuba. Yàlla ñuy wax ni gis nga commencé nañu xool yi jeex.
Wallahi.
Xuusal ñu rek maam borom Touba benn 5 minutes rek, kan moo nekkoon góor gu mag googu di maam borom Touba, le temps ñuy ñëw di tàggoo ak sunu Oustaz Alioune. Bismillah.
Barakallah, barakallah kali. Wax naa ko sànq, maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul kaana lahu bi karamihi baqil qadimu. Bëggul woon dara lu dul Seyduna Muhammad salawatullahi alayhi. Bëggul woon kenn ku dul alquranul karim, parce que alquran ci la ñuy mën a ràññetle ndax Maodo Gaye bëgg na yonent bi wala bëggul Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadji Malick mbokkam mu baax ma moo ne inna alqurana huwa almizanu taarifu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Sëñ Tuubaa ne tamassaktu bihi. Sëñ Tuubaa ne man de jàpp naa ci alquran, parce que xurwatul wusqa li àggale nit ba mu àgg ci Yàlla, Seexul Xadim nee na du dara gënu cee gaaw lu dul alquranul karim. Pour ma résumer la, wax la kan mooy maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulu, mooy ki jëloon dundam gépp jox ko rasulillahi. Waaw, salaatu sitta fi matqi sitta. Pour wax la ni at bi 12 weer. Maam Cheikhul Xadim nee na damaa jël 6 weer yi may tagg yeneen ci Yàlla Muhammad, yeneen 6 weer yi may bind ci moom salawatullahi alayhi, yeneen 6 weer yi may julli ci moom. Mooy dama ko séddale 12 mois yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu salaam yii damay bind ci moom xasaayid yi di ko tagg moom salla. Boo demee ci jàllbatu, soo demee ci jàllbatu muraxib wa kaana xaqan, téere yi mu bind yëpp, yii mu def jàjj, yii mu wax ci boromam, yii mu tagg ci yeneen bi sallallahu alayhi wasallam, muqaddimatul amdaax, yii yëpp wa kaana xaqan, tazawadu sixaar, yii mu jàjjiwaat ndaw ñi nga xam ne tazawadu kibaar ñooy ñëw jamono ngir mën a téye réew mi, ngir mën a bëgg savoir muy xam-xam. Cheikhul Khadim ku ci nekk waajalal na la. Waaye dama wax lan moo waral màggal. Màggal du dara lu dul santale Yàlla maam Cheikhul Khadim. Waaw, parce que ndam li wax naa ko sànq, ndam li nekkul ndamu muridi, du ndamu tijaani, du ndamu xaadiri, du ndamu layen lam, ndam li ndamu àddina la. Maam Cheikhul Khadim ndam li mu am, ndam nga dem jazbul xulub dëgg la, ndam li ndamu àddina la, parce que dafa wax ni xarajtu yawma sabti thamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Moom moo bind mu ni génn naa bésu samedi ci 18 ci weeru safar. Ñu ne ko foo jëm ak loo fay def? Mu ne li xidmatil muxtaari, ngir liggéeyal Seydina Muhammad. Te li ko génnee du leen lu dul ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Li ko génnee mooy qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Maam Cheikhul Khadim li ko génnee ci weeru safar bii nga xam ni fii lañ ko jàpp, biñ ko jàppee Dakar lañ ko indi, moom bind na ida zakartu zalikal mabita. Moom moo bind guddi gi ma njëkk a fanaan Dakaaru, maam Cheikhul Khadim moo ko bind. Dafa wax ni guddi gi ma njëkk a fanaan Dakaaru ba tubaab bi jàpp ma, bi muy dem nag ci lay bind naan yaa jumlatan xad tallatu bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Ci la waxi asiru mal abraari xiina asiru wa dana ada ani hunaka asiru. Nee na bi may dem maa ngi ànd ak waa Badar, ñu ngi foog ni man prisonnier la, waaye boobu maa ngi dox man Cheikhul Khadimu ànd ak waa Uxud, ànd ak waa Xandax, ànd ak waa Badar. Jamono biñ may ràng coono gi ma nekk ci tukki bi, boobu maa ngi yor garaatu saxaaba, maa ngi ànd ak saxaaba yi mel ni ku nekk ci xare di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na rab bi ma njëkk a jam fii ci Ndakaaru, néeg ba ma dugg amul wàññeeku, amul puus, amul tourné. Nee na rab bi mu jamee sama tànk dafa fëll, waaye sama xol bi man Cheikhul Khadim ma yëg ni ashukuru moo ci nekk, wa sabru wa rida, Yàlla muñ naa, Yàlla d'accord naa, Yàlla gërëm naa. Nekk ci yooyu ba keroog biñ ko jëlee Ndakaaru, dóor 21 kano saxaar si ñëw ñu jëlee ko fii war ko yóbbu Ndar. Maam Cheikhul Khadim nee na guddi yooyu nag ba ma bi may jógee ci yéen Jolof keroog, Cheikh Modou Moustapha Mbacké nekk lu tout tànk, Cheikh Mouhamad al Fadal Mbacké suñuy nopp nekk tout tànk, mu jàpp seen loxo teg leen ci loxo maam Thierno, ne ko maam Thierno njaboot gaangoog na ñëpp toog, ma dem te ñëw ñëpp am jàmm.